النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واحد الإله، مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واحد الإله، حب النبي للإله سولا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk, di biral lenn ci suñu mbégte mu ñu am lool ji tooy toog ci jotaay bi ñu toog jàkkaarloog hadihil wujuh an nayira, ñi nga xam ne dañoo daje ngir xam-xam, daje ngir xam-xam doon lu rëy ci lislaam, rawatina ñu daje ko ci weeru koor, dajewaat ko ci barab bii nga xam ne barab bu fees dell la ak leer. Yàlla nañu Yàlla jox ci leer googu. Ñuy sant bu baax a baax mbokk Ansaar ad diin al islaami ci boole gi ñu boole ci liggéey bu rëy bi, di ñaan Yàlla mu nangu ko, dugal ko ci liggéeyu mag ña. Di sant, di nuyu bu baax a baax sama mbokki daara yi fi teew, tàmbale ko ci sëriñ Cheikhna Abdul Wadud, sëriñ Alxaaji Fadil Ñang, sëriñ Moustapha Diop al Faylasuuf awil Kokki. Di sant bu baax sëriñ Mor Fall, modérateur, sëriñ Abdourahman. Xam naa jaar-jaar yi mu wax am na solo, waaye mbaaw it waroon na koo junjaale. Ah, sëñ Yaaqoob, jërëjëf. Moom it ñu koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla yokk xam-xamam ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal. Thème bi, ni ñu ko waxee rek, te mooy ak turaas, mu doon thème bu mat a waxtaane ci jamono ji ñu toll, ndax jamono la joo xam ne jullit wala aw xeet dem ba seey ba ñàkk identité am wala ñu wax huwiya lu yomb la. Kon moo tax toog di ko waxtaane, di ci xool sa responsabilité, lu am solo la. Moo tax ñu bëgg koo tënk rek, ndax comme jotaay bi jotaayu xam-xam la, yu bari junju dana ci doy. Bu ko defee boroom xam-xam yi fi teew, ginnaaw ñun ay fuqaha du ñuy xóotal kat, ni ko sëñ Moussa Diop di waxee, duñu xóotal, dañuy junj rek. Bu ko defee ñoom philosophe yi, ñoom bu ñëwee li ma tax xóotal, ñu xóotal ko. Kon danañ jéem a wax rek mafhumu turaas wa ahamiyatuhu fi xayaatil umma. Lan mooy turaas? Lan mooy importance am ci dunduk ab société? Waaye nag, comme ni ko sëñ Abdourahmane waxee, turaas boo ko waxee lu yaatu la, fokk yow mi waxtaan nga définir lan nga, ban turaas nga jublu. Loolu danañ ci jéem a wax tuuti, doog a wax beneen ñetteelu tomb bi, facteur aw awaamil allati tuhaddidu istifadatana min hada turaas. Xam nga gàttaloon unwaan moo tax al ñu waxoon al awaamil allati tuhaddidu turaas, waaye ñun dañu jàpp ne ni ñu war a jariñoo ci turaas, xëy na loolu mooy menacé wu, mais turaas bi mën naa bañ a menacé wu. Kon mooy ñetteel tomb bi. Bi ci mujj nag kon mooy al masuliya, masuliyatul jiilil xaadir tijaaha hada turaas. Kon loolu mooy tomb yi ñu bëgg a jaar ci lu gàtt, ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfiq. Mafhumu turaas, xam nga sociologue yi moom dañ koy yaatal lool, maanaam muy ulamaul ijtimaa. Ah, d'accord. Kon mafhumu turaas mooy lan? La ñuy déggee ci turaas mooy patrimoine. Concept bi mooy wax concept nag, comme suñu Sadio dafay teew. Concept bi, bu dee ci sociologue yi, muy ulamaul ijtimaa, ñoom dañ koy yaatal lool. Dañuy wax rek Kullu ma xallafathu lana al ajyaalu saabiqa fi muxtalafi al mayadin al fikriya wal athariya wal micmaariya, wa athaaru dalika fi axlaaqi al ummati wa anmaati ayshiha wa sulukiha. Kon lépp loo xam ne génération yi ñu jiitu bàyyil nañ ñu ko fi ci domaine yu wuute, ci wàllu xalaat, muy luñ téere yuñ bind bàyyi ko fi, wala sax ay jeexit yoo xam ne ay tabax la yuñ fi bàyyi, ak lépp loo xam ne seeni xalaat bàyyi na ko fi, te loola di jeexital ci suñu dund, ci suñu comportement, ci ni ñuy jëflante, loolu lépp dañ koy boole ci turaas, muy aada yeeg taqaalit yeeg li ñuy wax les coutumes, les mœurs, lépp dañ koy dugal ci turaas. Comme ca mag ña la jógee rek ñëw ci ñun, loolu dañ koy jàppe turaas, ni ko sociologue yi di waxe. Ndax fu ay nit daje, fu ay nit daje, danañ fa jeexital dara. Dañuy wax ne turaas, léeg-léeg sax ñu àgg ci turaas saqaafi, mooy le patrimoine culturel, danañ ko définir noonu. Dañuy wax ne ci jagley doomu aadama la, ndax doomu aadama rek lañ naan li fi doomu aadama yi bàyyi, waaye maanaam xar yi ñoo fi xar, maami xar yi ñoo fi bàyyil xar yu mujj yi lii, duñ ko faral di dégg, wala maami muus ya ñoo fi bàyyil muus yi léegi yi lii. Waaye maam, suñ maam bi moom li ñu fi bàyyil ñu ngi koy gis. Kon loolu ci jagleel yi suñu boroom jagleele doomu aadama mu mën a am turaas bu mu fi bàyyeel maam ya, bàyyil ko fi ñi jiil yi nga xam ne ñoo jiitu woon, bàyyil ko fi al jiil al xaadar. Kon ay duñ dul dugg ci ay définition yu bari, ndax boo duggee ci définition moom ci wàllu science sociale, comme ni ñu koy waxee, définition yi day bari, maanaam taarifaat yi dafa mën a bari fii majaalil ulumil insaniya. Moo tax kon dañuy indi rek loo xam ne buñ ko waxee dana leer ci dégg gi, bañ man cee continuer waxtaan wi, mais buñ toppoon ay taarifaat mën nañoo indi taarifaat yu bari. Mu mel ne buñ seetloo waxtaan, maanaam concept turaas, am na ñuy seetlu ne bi mu duggee ci alxadaara al islaamiya yàggut. Maanaam lislaam dafa meloon ne dog amut, maanaam inqitaa amut diggante mag ñi ak jiil ya jiitu woon ak jiil yi fi nekk. Waaye dafa mel ne dañoo am ñu seetlu ne bi colonialiste yi duggee ci biir al alamul islami, ci monde musulman bi, depuis Napoléon, ci lañ tàmbule mel ne am na rupture bu am diggante jullit yi léegi yi ak seeni xam-xam ak seeni dundin ak mag ña. Bala mag ña defoon wala ñu bindoon ko wala ñu taalifoon ko, ñu ne kon loolu suñ turaas la. Mu mel ne loolu concept bu bees la ci biir jullit ñi. Nga xam ne boo seetloo ñi jàng ci ay Égypte wala Maroc, dañ naan kutubu turaas. Dañ ne kutubu turaas léegi mooy téere boo demoon foofa kutubu turaas, dañ naan la Xaasiyatu Dasuuqi wala Xalil min kutubi turaas. Téere yi fiq yañ taalif jamono yi nga xam ne ki ko taalif a ngi dund wala yàggagut, loolu kutubul xadis lay, min kutubul xadis lay doon. Kon kutubu turaas day mel ne kon mooy la jiitu woon. Turaas nag, comme définition bi ñu ko définiroon, maanaam wax ne mooy li ñu fi mag ñi bàyyiloon ci seeni xalaat, ci seeni aada, seeni pas-pas, lépp loo xam ne ñi ngi ko jële ci mag ñi, maas gii léegi jële ko ca mag ña, loolu dañuy jàpp ne turaas la. Loolu nag ban importance la am?